Nga naan ay nii ak ñun kenn duñu xoxatal, ñun duñu ku ñuy xoxatal. Ñun bu ñuy dee sax tey si guddi dañuy dee pour président Macky Sall. Buntu palais bi nag ñun ñaa ngi leen di xaar. Waaxu war a wañang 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 taxul nit dem si palais bi. Dañuy respecté sénégalais yi, respecté autorités yi, respecté suñu kilifa diine yi. Am na loo xam ne Yàlla suñu borom moo koy leeral. Lii ce n'est rien à voir. Moom moo demoon seeti jigéen, ah, suy bote moom moo fa demoon, moo fa demaloon boppam, kenn yóbbu ko fa. Am na fa problème am, mënoon na ko régler leneen loo xam ne ñi egg si tribunal. Waaw, nit nag boo amee sa problème mën nga ko régler si sutura balaa muy agsi fii, mais kenn mënul wax ñi ni nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Nañ arrêté, nañ arrêté di influencer ñit ñi, di saaga ñit ñi, di wax ñit ñi. Fii dëkk loi la, ñun amuñu lu ñuy ragal. Man Khadim Cissé, gaynde Macky Sall, aw ma sens interdit si dëkk bi, fu ma neex laay jaar. Barki salaati Fatiha, amul kenn ku may daw de A à Z. Man la borom marron beige, bëgg président Macky Sall, du ma ci ragal dara. Tribunal lañ ne depuis suba ñu ngi fi, demoon nañ ñëwaat, pause bu am ñu génn ñëwaat, lu am génn nañ ñëwaat, xam nañ lépp lu xew. Kon nañu respecté nit ñi, respecté sénégalais yi. Dëkk bi dafa war a am yoon, dëkk bi dafa war a tegu ci yoon. Mais tey boo xoolee liñ fi li ñu gën a metti Sénégal, loo fi wax rek ku wax ñu ne léegi waroo atte, waruñu la atte. Xanaa kon ku sàcc kenn du la atte, ku violé jigéen kenn du la atte, ku tooñ nit kenn du la atte. Sonko tooñ na Mame Mbaye Niang bi passé, atte nañ ko, bal takkul, puno takkul, xeer jógul, dara jógul. Dossier bi noonu lay demee, dañ koy atte te Sénégal incha allahu rabbi si jàmm lay mujjee. Ñii di dee dee, ñii di dund dund, fa lañ toll. Parce que nit ki tamit mënoo tooñ nit ba pare, mënoo tooñ dossier boo xam ne sa yoon new ci, nga génn sa kër bàyyi fa sa papa ak sa yaay, dem naan yaa ngi taal ay puno. Fan nga ko teg? Fan lañ ko teg? Nañu respectante, nañu respectante, joxante cër, joxante cër. Politique neex na trop, mais ku ne am nga droit for fi la neex, ñun duñu tricher. Merci, kontaan ci yéen, ah, presse bi, di kontaan ci yéen, di leen massa coono, di leen xam ne depuis tey suba ba tey yéen a ngi fii di liggéey, di def liggéey bu jéggi dayoo, liggéey boo xam ne foroo leen gauche, foroo leen droite, da ngeen ñëw rek pour def seen liggéey. Te liy dëgg fa liy dëgg rek ngeen di teg. Kon képp kuy wax ak tey presse bi na respecté waa presse bi, joxante ak ñoom cër, te dañ leen war a jox cër. Lépp lu am yéen a koy génnee, image bu am yéen a koy génnee. Man xaw ma kan, mais Khadim Cissé gaynde Macky Sall, maa ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, Yàlla yokku leen sutura, Yàlla yokkal leen seen liggéey. Macha Allah, mention spéciale, jërëjëf sama gars yi.
De toute façon. C'est voilà.
Changé kii bi, téléphone bi, ah.
Waaw.
Commentaire.
Voilà, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne gaañ boobu yëkkati ne ko ji génne ci salle d'audience bi, bokk ci fare ci ñi nga xam ñoom ñu waa APR. Li nga xam ni voilà yëkkati na ko ne kàddu mi ngi noonu. En tout cas moom nee na ñi nga xam ni dañu yaakaar que ni justice amul ci dëkk bi, ñooñu ñu ngi nax seen bopp. Te en tout cas mbir yi moom danañu ko àtte, te danañu quand même jël dogal ci anam ga mu gën a baaxee. Voilà, moom loolu la daal di xamle. En tout cas moom daal nee na juge yi nga xam ne ci suba ba léegi ñi ngi fi toog di ñi ngi ci suba ba léegi, nee na juge yi ñi ngi toog quand même. Nee na en tout cas juge yi nga xam ne ñoom.